Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Jëmm ju garaaw ju doy waar la ñu toogal, muy Serigne Fallou Niane. Combat bi jàpp naa ne moo tax mu dagg fa mu doon dem ñëwaat. Balla Gaye Boy Niang, lamb la joo xamante ni lamb ju doy waar la. Mbokk yi, tey danañu wax jël bi nan lay demee. Nee na ma sànq am na ci mbër moo xamante ni woo na ma téléphone, ma coupé ko, ne ko sama téléphone bul ci wooteeti. Danaa ko laaj ban mbër la ak ban problème lañ am. Jëmm la joo xamante ni béjjënam bii mu yor dem na ak moom fu ne, muy jëmm ju danger, di jëmm ju doy waar. Jamono jii nag ñu ngi koy jiiñ lu ne, loo xalaat rek naan sëñ Fallou loolu lay def, parce que li muy liggéey gaaw na xeetu gaawaay goo xamante ni tax na ba nit ñi di ko jiiñ lu ne. Le grand marabout voyagé na, dem na fu ne, waaye xam-xam tamit li ko ci Yàlla defal, yaakaar naa mbokki sëriñam si xam nañ ne jëmm ji dafa am lu ko Yàlla may. Dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag waxtaanee li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg combat bi, parce que bëgg nañoo xam problème bi nu mu demee ak lan moo waral appel bi ak heure boobu noonu. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégal lay, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Xul maa yaxbaxoo bikum rabbi lawlaa duxaawakum. Asalaamaaleykum. Dégg waaw, li waral appel boobu da cee am koo xam si ci ñoom dañ ma cee doon wax ak ñoom ba am lu tënk.
Mais bu duggagun foofu, bu fa duggagun léegi, xam nga lu tax boo fa duggee am na loo xamante ni du ma la ko laajagun, sa problème ak mbër mi.
Yow xam nga, yow am nga loo ca xam.
Am na loo ma ci wax te boo ko teelee leeral nii émission bi mën naa yàqu, te dafa am ndaw su compliqué ko soo xamante ni dafa ne ma dégg daal dama gis sëñ Fallou di joxe kanel muy liy sëqal karaw, mais li ma jaaxal mooy toujours moom buy affiché photo yi après rek lay affiché, mais lan moo tax du affiché avant? Moo tax sëñ Fallou ñu bëgg affiché photo bi nga xamante ni avant ngay am karaw ak bi nga amee karaw, parce que dégg naa produit cannelle produit la bu garaaw boo xamante ni lu ko gën a garaaw Yàlla sàkk ko. Tey waxtaan wi ci cannelle lañ koy njëkkee balaa ñoo xuloo, parce que li nga ma wax sànq am nga lu la metti. Sëñ bi, ana produit cannelle bi?
Waaw, produit cannelle bi, yow dégg li ma la ci doon wax rek. Fi ne nii amaat na. Waaw, amaat na te am defar nañ ci lu doy. Ñi doon jël di jaayaat ak ñëpp. Ku ci soxla rek. Dégg nga. Waaw, produit bi amaat na.
Amaat na.
Waaw, te doy na.
Allahu akbar.
Waaw, te ñi doon jël di jaay ak yëpp, kooku nag li mu wax d'accord naa ci. Ndax booy wane après da nga war a wane avant. Loolu karaw moom noonu la baaxoo. Waaye nag du ma ci mer. Xam nga lu tax du ma ci mer? Mooy bii lii may wax nii. Ku tombeek ma di ko wax te gisoo après bi rek, na nga xam ne lépp lu ma waxati nekkul dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, ma dun dinaa ko jox affaire bi moom monté ko moom it. Comme ni ma ko daan joxee yeneen photo yi. Ñu gis sama karaw ba mu ñàkk, ba ma ñàkkee karaw bu njëkk ak li taxoon ma defar produit bi, ndax sama bopp taxoon ma di ko defar.
Allahu akbar.
Kii nee naa la dëkk bu nekk ñu ngi may woo ma leen koy jaay. Te seerul. Man sax jaayatuma ko. Dégg nga, man sax jaayatuma ko. Damaa wut ay xale yoo xam ne si ñoom ñoo ko yor di ko jaay léegi.
Allahu akbar.
Muy Cheikh Mbacke. Waaw.
Moom moo koy jaay.
Cheikh Mbacke bi Mbacke Mbacke la moom.
Waaw.
Waaye moom Touba la nekkoon, daan ci jël par benn par ñaar di jaay. Ba mu mujj léegi léppam ci la koy amee. Ma gën ko koo yéene, lu ci bari moom laa ko dénk. Moom moo koy doxal.
Moo koy doxal.
Waaw.
Kon sëñ Fallou jamono ji li mu féetewoo bokk na ci wàllum samp ak sempi. Sëñ bi, dégg naa nag samp jamono jii nu la neex nga ci def, maanaam fa Messi tolloon 2012 2013, jamono jooju Messi da nga koy songu ak loo xarañ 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 nekk défenseur day jàll, ku weddi laajal Ramos. Dégg naa ñaan Yàlla jamono jii da ngay fal ci bii boor di fal ca bee boor.
Waaw, loolu ni ma ci amee xam-xam ci jamono jii bokkut ak bu njëkk. Bu njëkk dama daan ñaanal ay nit di toog 15 jours wala may toog ay 2 mois wala 1 mois 15 jours, nit ki doog may woone ma kontaan naa. Te loolu da daan yeex ci man. Te man bëgguma lu yeex.
Allahu akbar.
Démb wax naa ko benn koo xam si seen mbokk yi la. Ma ne ko li ma yor, bari na ñu ko daan yor di woote woo ak wàlliw.
Allahu akbar.
Te du wàlliw. Lu mu la fekk nag boo koy wut, lu mu la fekk nga yor ko, nga amoon loola, ci loola ngay am ndimbalul Yàlla joo xam si koo ci fekkanteel bu maanaam bu la yéenee lu bon ci suuf rek lay jëm.
Allahu akbar.
Bu la yéenee suufee ci suuf rek lay jëm, kenn mënu ci dara.
La ilaha illallah.
Gis naa ci benn sëriñ boo xam ne si mën na maa bañ a tudd turam.
Ci ñun ñiy liggéey.
Waaw.
Gis naa ko muy karawaase sëriñ su bari.
Ah.
Waaw, ku xuloog moom am problème. Dañ lay tëj kaso wala dootoo nekk ci télé yi di wax, da ngay dem nekk ci live TikTok yi.
Allahu akbar. Te live TikTok moom koo fa gis mooy perte na.
Xam naa lim yor.
Ah.
Waaw.
Lu mu yor?
Ci bagage yi la yor.
Sëñ bi, loolu garaaw na de.
Waaw, ci bagage yi la yor. Moo tax kum xulool su génnee wax li mu wax day tombe.
Day am de.
Day am, waaw. Bu gaa yi foog ne amul xam-xam de, am na xam-xam. Man nag lancé naa ko defi ndax du ma raayal kenn digg gannaaw. Xam nga wax naa ko loolu. Waaye du ma raayal kenn digg gannaawam.
Allahu akbar.
Maa ngi moom dinañ fekkante ci kaw, buñ fekkantee rek dina neex.
Ah.
Waaw, na dem defaru jiwaat.
Sëñ bi, li ngay wax ni garaaw na de.
Dégg li ma la, ku ko mas a jël defi wàccee na la. Gis naa ñetti sëriñ ñu wàccee. Ñenn ñi dem nañ kaso, ñenn ñi ñu ngi ci live fi TikTok yi. Ñenn ñi danoo feebar. Waaw, di live TikTok, waaw.
Loolu de mooy dernier chance moom.
Waaw.
Maam ko dem ba amatoo ci sa bopp sa yaakaar.
Waaw.
Nga ne xaaral li xale yi di def.
Man nag li mu yor.
Showbiz bi ma def.
Man nag li mu yor maa ko gën a nekk gone. Dàq koo tuur deret bu ko neexee. Mu woo ma ñu geer maa ngi moom. Su ma geeree ni mu doon def gaa yi ma wàccee ko.
Yaa ko dàq tuur deret.
Bu ko neexee ñu woo ñu ci plateau man ak moom, ñu teg pistolet dóor ku nekk ba xam li dina am lu dañ ci yow wala déet.
Man de gis naa fi ay ginaar yu ñu rey, dama tiit sax bi ma dugg see.
Waaw, li ma yor dafa soxla deret. Nee naa la kii bu njëkk maag yow buñ ci daan wax. Man léegi dara jëralatuma fen bëgg. Nit ku xam kañ ngay dee, kooku waratoo fen. Waaw, nit ku xam kañ ngay dee, kooku waratoo fen.
Yow xam nga bis bi ngay dee.
Bu baax.
Sëñ Fallou. Ah.
Dégg.
Wax garaaw na de.
Dégg nekkul ne damay wax pour nit ñi di ma liggéeyloo. Man lu fi waay indi boo ñëwee fekk ko fi. Dégg nga? Lu fi waay indi rek boo ñëwee fekk ko fi. Muy ci alal ak ci xam-xam, lépp loo ñu indi boo ñëwee fekk ko fi.
Boo ñëwee fekk ko fi.
Sama première vidéo gis nga ni ma daan waxee ak na ma daan doxee. Booba yoruma woon lu bari.
Dëgg la.
Waaye léegi yor naa loo xam ne si jooni jooni laay def. Bépp soxla bu ma nit wax, xanaa ma tiim ko fi ma koy liggéeyee dee rek mooy tax du sotti.
Mën nga jël fii ci bagage yi leen loo xamante nga ne ma lii bu nit ki tëjoo baa mu umu ba mënta am dara, lii rek bu ko laalee am alal ju bëree bëree bëri.
Kii rek, lii. Lii rek. Sunguf bii rek.
Sunguf bii rek nga ne.
Su ma la ko joxee tey jii, loo tëju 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 tëju, boo sangoo appel yi di jolli, xaalis di ñëw. Sunguf bii kese.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw, léegi jamono ji lépp lu ma bëgg a faj dama koy faj.
La ilaha illallah.
Te am na ñoo xam ne si ñi ngi ak samay xaalis, dama lay bu fekkee yow mënoo dama lay lebal.
Dëgg la.
Soo paree fay. Ndax li may def dama ko wóolu, ndax boo ma fayut xam naa ni may yàqaate li ma liggéey.
Dëgg la.
Kon kooku nekkul ci caaxaan.
Kon yow li jaaxal nit ñi muy tubaab ak entreprise yu mag yi, parce que Europe ñu bëri seen société yi nangootuñoo jël ko amul kayit. Ñii sax da ngay am kayit duñ la nangoo liggéeyloo. Kon yow jàpp tubaab nopp ko maîtriser ko ba tubaab bi lu nit ku ñuul ki bëgg ci moom rek am ko, yow mën nga ko.
Li may def du mooy su ma xasee ba diir, li may def du mooy su ma xasee ba lay liggéeyal, li may def it ci ginaar rek laa koy def. Su ma sukkee fi may sukk def ko. Billaahi wallaahi taalaahi ak sama bakkan bii ma yor, bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma fekkee suba.
Allahu akbar.
Lépp lu may wut ci àdduna Yàlla naa ko ñàkk ba mu jeex.
Allahu akbar.
Lépp lu ma soxla bu ma nit jox dama koy faj. Aajo bu mu mën a doon dama koy faj. Nit ñaa ngi fiy ñëw. Ñi ngi xam li may def.
Dëgg la.
Yëf yi bi ma ko yoree yàggul waaye mi ngi def effet de.
Kon effet daal mi ngi koy def.
Mi ngi koy def de.
Wëteen gis naa ne tamit bokk na ci sab liggéey, ndax gis naa ko ci kër gi tamit mu bëri fi lool. Wëteen wi loo ciy def?
Waaw, wëtteen moom boo demee sama kër ca Touba, boo taxawee ci buntu kër bi wëtteen bi ngay njëkk a séen. Kooku li ma ciy def daa bari. Wëtteen maa ngi moom danoo yàgg.
Di ngeen yàgg.
Ba ma sampee kër ba léegi. Maa ngi digal nag képp koo xam ne si sa kër dafa bari ay mag wala ñuy tëdd di feebar, mën nga jël wëtteen nga jëmbat ko si sa buntu kër. Baax na trop nga fexe ba mu màgg fa. Bu fa màggee, kër ga moom koñ ba yépp bu ndut am dépasse, yow da ngay am dépasse.
Da ngay am dépasse.
Waaw.
Allahu akbar.
Te doo dellu ginnaaw mukk. Te ku la fexeel si suuf lay jëm, ku la yéenewut jàmm ca suuf la jëm. Moom kay ñëpp dañ lay yéene jàmm rek ak di la xoolee bët bu rafet kese.
Yëg nga ne Sénégal dañoo soxor. Nit day nekk ci yoon am ku taxaw ne faaw ma gàllankoor ko. Ku bañ ko la gàllankoor, fan nga mën a jaar ak moom ba assuré ko?
Waaw, ku gañ ko la gàllankoor jamono ji moom Képp koo xam ne si ab sëriñ nga, li nga man mooy nga defaru. Dem defar jiwaat, ndax làmb ji neexul de. Waaw, yëf yi neexul de. Yëf yi moom léegi, képp ku ciy wax, soo amul galaaj noppil. Ndax li ma la waxoon ci maara boobu rek, saa yu kenn jegee pour attaquer ko da ngay wàcc. Ku ko ci attaquer ci ñoom it da ngay wàcc. Man nag bu jàkkaarloog man, xool sama kanam, xool kanamam, dina xam.
La ilaha illallah.
Waaw, dina xam lu baree bari, duma ko wax ndax su ma sumee tubayam rek summi sama tubay.
Déet sëñ bi, mbaa da ngeen def ay sacrifice?
Lan mooy sacrifice? Fii yéen fii ñëpp ay def sacrifice.
Allahu akbar.
Lan mooy sacrifice? Yow li ngay def nii di toog nii sacrifice, da nga sacrifier sa bopp di fi ni nii.
Ndax laa ko sacrifier.
Ah waaw, yaa ngi nii toog nii di.
Waaw, mais
may di wax, may di ñëw di laaj, may tontu.
Mais sacrifice bi ñu wax mooy.
Am na loo bàyyi fi ni nii pour mën a toog ñëw di wax.
Waaw, ba tey loolu mën na.
Ak àdduna lépp nag noonu la. Àdduna lépp sacrifice.
Lépp daal.
Sacrifice la.
Sëñ bi.
Léegi ngay jóg di ko jël di ko dugal sa gémmiñ sax sacrifice la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Sëñ Fallou ñaan ay numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Dégg naa am na xeetu bayre boo yor, bayre góor, mais bayre jigéen bi ak bayre njaay, ñetti bayre la. Bayre yooyu dégg naa lu mënul def ci nit ki rek amul, te lu gaaw la, te bayre yu jege la.
Waaw, bayre njaay bi moom dama lay compal defal la ci biteel ngay raayu kese, loolu doo sangu, doo naan, doo takk. Dama lay compal defal la ci biteel ngay raayu kese. Boobu bu fekkee nit koo xam ne si njaayam dafa yàqu, boo ñëwee dama lay lebal, wax la njëg gi. Yow yaay daw ñëw fay, boo ñëwee nga ñaan loo ma. Kooku moom dama ko wóolu. Waaw, bayre boo xam ne si nag bayre pour siiw la. Nit ñi topp la di wax ci yow. Maanaam xaalis di ñëw, nga nekk ci jàmm. Kooku moom dama lay sampal rek. Waaw, boo dee kilifa, am na béjjën bu ma lay defal bu ndaw boo xam ne si ci sa da nga koy rugoo rek ci sa biir wala nga bàyyi ko sa kër booy liggéey. Kenn mënatulaa teg bët di la yàqal. Rab du la yàqal, ba ci rab dinañ ci ñëw, ndax rab it gaa yaa ngi ci de, waaye ñi ko mën a faj bëriwul de.
Dugg ci nag parce que dafa xew de.
Waaw, waaye béjjën bële ma lay wax, bu ma la ko joxee, bu ma ko joxee, bu dee kilifa dama koy samp pare boole ko loo koy aar. Nit koo xam ne si daf lay fexeel wala ku lay jéem a liggéey, yow sa fi nga toog ngay toog di jot information yi. Kenn dootu la laal. Waaw, kenn dootu la laal. Rab bëgg naa ñu yaatal ci, ndax mbirum rab ñu baree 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 bari mën nañoo encaisser nii rek lekk ne la faj naa la. Ñu baree baree bari mën nañoo ñëw rek raay rab bi mu jàll.
Rabu jullit dafa am ak rabu yéefar.
Waaw, non, man rab bu mën a doon dama koy génne. Man rabu jullit ak rabu réew li gaa yi naan damaa am 100 jinneeg damaa am 100, man nekkuma ci loolu. Man jamono ji ci li ma ne mooy nga jox ma aajo, ma am résultat, nga ne ma sëñ bi kontaan naa. Man loolu rek laa soxla. Soxla mu fi naan 1000 rab laa yor rek, 100 malaaka laa yor rek, nangami nangam laa yore, yoruma yooyu. Li ma yor man xam naa ko te maa ngi ko téye. Kon du ma wax naan lii laa yor ak lii laa yor. Li ma yor xam naa ko te maa ngi ko téye. Te wax naa la ne la sëriñ su baree ngi fi yoon yor ñu leen di jiiñ baatin, lii ma yor lan yoroon kese. Lan yoroon di doxal normal, lépp di tege ci yoon.
Ñu naan baatin.
Waaye man soxlawuma ay nit yu may def ay jaam, soxlawuma dara, ndax lii bi mu may fekk si damaa fekk si may ñaan Yàlla di mën a faj aajo. Mu ñëw, kon kay naay faj aajo rek. Soxlatuma kër, soxlawuma leneen, soxlawuma dara ci àdduna lu dul di faj aajo rek.
Alhamdulilah.
Bu sama dee jotee ma dee kese. Lii kese laa soxla. Ku soxla lool nag, soxla woon am na loo xam ne doo ci nekk.
Doo ci nekk, dëgg la.
Waaw, lépp lu may wax léegi day wóor.
Rab nga ne.
Rab nu mu mën a mel ci yow dama koy faj. Te lum soxor soxor ak lu mu lay yàqal yàqal, su ma ko fajee ba pare, bu guddi jotee bu ma tëddee dara du ma ko yëg, du ma am problème, te bu ma xëyee di sama lépp dox.
Parce que dégg naa rab nag ki koy faj.
Sëriñ su baree nga koy faj nag.
Waaw, boo ko mënul day dëpp.
Da leen yàqal. Mën ngaa xëy suba ba ngoon doo gis ku la jox xaalis. Mën ngaa xëy suba ba ngoon doo gis dara, wala say awra di dellu, wala ngay néew kàttan, wala nga nit ñëw ñaan loola rab, ngeen nga ñaan ko pare, yaag sa soxna ngeen reyante, nga may ko baat doo ko tey.
Allahu akbar, fekk rab bi la.
Fekk rab bi la.
Kon rab lu danger la.
Waaw, waaye nag ñun danoo yor jumtukaay yi. Dara mënatuñu koo yàqal.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Fallou.
Nit kay lépp laa ci yemale. Rab ak nit ak lépp laa ci yemale, dara mënatumaa yàqal. Loolu moom damaa laase ñëpp defi. Am na ñoo xam ne si bu nangoo na état bi wut, wala koo xam ne si maanaam am na droit boobu. Dem wuti jigéen boo xam ne si maanaam ñetti góor takk nañ ko dee. Suñ ñëwee ma takk ko.
Yow jigéen gu ñetti góor takk dee ñeme nga koo takk sëy ak moom, mais loolu ba wóor na.
Mbaa wóor na mooy lan? Nan wuti rek sëriñ bu ñeme kay nan def noonu. Ñi wax ne danoo mën a faj rab, nan wuti ñetti jigéen boo xam ne ci ñetti jigéen a leen takk ñu dee, ñu andi leen.
La ilaha illallah.
Ku ci ne takk ñu xool ba xam.
Dana war de. Am na sëriñ su ko
Ku ci ne ku ci nanguwaat it ñu dem ci armeel ñu suul ñu 6 jours, 6 fan.
Yow nga ne da nga bëgg a dem ci armeel ànd ak ay sëriñ, ku nangu ñu suul leen.
Sëriñ si ne weddi li may wax. Ñëwal ñu dem ci armeel ñu suul ñu si 6 fan, 7 fan.
Mais kuñ suul da ngay faatu.
Non, loolu moom lijjanti moo ko, bu dee faatoo loolu lijjanti moo ko.
Ndax buñ la suuloon ci armeel yow doo faatu.
Mbër yi dem di bëri ji, bu dee bëri ji lan moo tax ñuy bëri ji? Daanu, kenn ki daanu, kenn ki jóg rek. Loo gis ñaar la.
Dëgg la.
Ndam la rek, dañ koy wuti ji rek, te bu boobaa nit ñi mën na ni seetaan de. Léegi maanaam kii la de, nu ko waxee de, moo raw combat.
Yaay vainqueur.
Moo raw combat, loolu moo raw combat.
Combat Balla Gaye.
Bu ko nangu na ko tëgg. Loolu moo raw combat. Sëriñ bu ko nangu na ñëw ñu tëgg ko, ñu fay ñu xaalis bu weex tàll, ñu dem ñu dem. Ku dee ñu bàyyi la fa, ku dund ñu andi la. Li may wax kay dama koo ñeme, ragaluma ci dara.
Allahu akbar.
Waaw.
Doo ci bëri partenaire de.
Ñii ku ñeme, ñi ne dañoo am tulu pistolet. Sëriñ si ne dañoo yor tulu pistolet. Ku ci ñeme ñëwal nga taxaw, ma taxaw, ñu dóor ñu ñetti bal, ku ci nekk ñetti bal. Ku ci ñeme rek nan woote. Te man ku ma woo man maay njëkk a dem teewi. Du ma ne xaaral mukk, damay ñëw toog di la xaar.
Allahu akbar.
Nan bàyyi caaxaan yi te ñu liggéey. Seen nga liggéey bi amatul caaxaan de. Léegi ñëpp bàyyi.
La ilaha illallah.
Li ma leen ciy digal ñi ci ay gone te bëgg a dem ci kanam, ndax am na ci ay xale yoo xam si nii samay morom yoo xam si gis naa leen ñi ngi liggéey. Te da ngay xam ne ñii dañoo bëgg liggéey bi te duñ ci boole tappale. Te ñu ma jege la, ñu ma ñoo xam si xam naa leen. Ñi ci mel noonu nan dem wuti gàllaaj, defaruwaat ñëw taxaw. Ndax adduna bi moo toll foofu. Te Sénégal gars yi dañoo sonn. Ñii dañ naan dañoo mën a faj rab, ñii naan yor naa 100 000, ñii naan mën naa lii, ñii naan mën naa lii, ñu topp nit ñi di leen lekk rek. Te yow li ngay lekk lépp maanaam sa kër sax mënoo lijjanti la fay xew sëñ bi. Loolu nan ko bàyyi. Waaw. Maa ngi giñ ci Alxuraan laa wax. Bis bu ma nammatee toog di wax loo xam ne si nekku ci man, suur boobu Yàlla bu ma ko fekk. Lii man maa la ko wax.
Sëñ Fallou Niane, Balla Gaye ak Boy Niang, sànq da nga ma expliquer lu triste, mais am na ci mbër moo xamante ne man tiital naa ko parce que li nga ma wax moo tax.
Waaw, da cee am koo xam si danoo waxtaanoon rek, ku ko jege moo ñëw waxtaan ak man ne man diw nangam diw nangam ba wax. Wax ja ñu dem ba ci biir mu teggeeku, ñu demaat ba biig ay guddi mu ne ma waat kar waxaat ak man. Ndax man am na ñu fi ñëw fii yi ma laaj combat bi nan lay demee, ñoo xam si damay kii ak ñoom ci wàll woowu, ma ne leen dafa am ku may waxal te mënumaa wax ne di way daan. Mënaguma ko wax. Far kooku bi mu ñëwee ci maanaam ci biir ci guddi mu woo ma ne ma kar waxa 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 waxa, ma ne ko yow da ngaa yéex. Ndax mënuñoo wax loo xam si mat na léegi mu mat 12 jours. Nga bàyyi ba ne làmb ji 3 fan ak 4 fan a ci des nga may woo. Loolu munta ne. Mu ne ma waaw, am na nu mu waxee daal ma, waaye la ma ko wax dégg na ko. Nee naa ko ndam li moom doo leen ko ëndaale.
Allahu akbar, du daal.
Déedéet, ndam li du ko ëndaale de.
Allahu akbar.
Lii kay maa ko wax.
Sëñ bi, li nga wax garaaw na de.
Ma waxanteeg moom daa am lu ñu waxante ma ak moom te dañ ci dem ñu xool. Moom wax na, man ma wax. Moom wax na, man ma wax. Te man nee naa ko boo mënee jël sama bakkan sax jël ko, waaye ndam li doo leen ko indi. Waaw.
Loolu leer na te nekk na lu am solo, ay leeral yoo xamante ni sëñ Fallou Niane moo ko leeraloon. Sëñ Fallou, bu fekkee ne hémorroïde ni muy yàqee ak ni nga ma wax sànq ne noonu la hémorroïde di def.
Gars yi dañ lay gis ngay toog ñu foog ne gone nga guy wax rek.
Dëgg la.
Gars yi dañ lay gis nga toog rek ñu foog ne xale bu ndaw buy wax nga rek. Waaye nan xool ci kanam tuuti, dinañ xam lu baree bari dina feeñ. Lii kay maa la ko wax ci kanam. Lu baree bari dina feeñ, lu baree bari doon nëbb dina feeñ.
Kon mbir dina xew.
Ku doon tappale bay ba nga dem toog.
Hémorroïde day yàq, ndoxum sit di yàq.
Mais am na ñu ne néew kàttan nag moom moo gën a yées ci feebar yi.
Waaw, néew kàttan yii da koy def, rab da koy def. Pour di la tere sa soxna, mën a nekk ci jigéen ki, mën a nekk ci góor ki, waaye lu mu ci mën a am, bu ma la joxee li ma lay jox, mu dañ ci yow. Ngay sëy normal. Su dee jëmmi néew kàttan moom, yàgg naa koo wax. Luy jóge ci mbunaat ak luy jóge ci gileem, waaw, ak luy jóge ci bëy laa koy kaase. Moom du fi doy. Lu ma ci am day tuuti, maanaam mënuma ci am lu bari daal. Waaw, waaye lu ma ci yor moom day jar, macha Allah, day gaaw. Ndax dama koy jox ay nit di leen ci faj ñuy wér. Bañ naa ko boo jëlee léeg-léeg boo nee nangam laa bëgg, ma ne kaay ma lebalaale la, boo ñëwee fay. Man sëñ bi, bu doon dañuy wane ay audio wala ñuy capturer wala ñuy wane ay yëf, kon ku ma woo doo ma jot.
Maanaam yow da ngay assurer nit ki assurance.
Mënut a jëflanteeg yow ba pare nga nekkaat di ko weer, wala nga di ko wane, wala naan lii. Waaye bu fekkoon dañuy man dama sama xol may na ma may wane loolu, kon Yàlla xam ne wala ku fi ñëw nga ne ma wan ma ay preuve, ma wan la preuve yu leer bala nga maa jox sa xaalis.
Dégg naa ne noob moom, noob am nga ci may trop. Dégg naa ku ko mën nga noob, góor ak jigéen.
Noob moom.
Fallou ree na.
Noob no ah noob dan ma ciy jox xaalis bu weex tàll. Moo tax lin ma ciy jox ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Maanaam li may lekk ci nopp mënu ma koo lekkaat ci beneen liggéey.
Dégg naa koy kéemaan la.
Ndax bu dee rab, nit ki mën naa yàqule, ñëw yërëm tëlu, nga wàññil ko wala nga may ko. Xam nga. Nga ne ko lii laay liggéeyee, ngeen ko naan. Waaye nopp, bépp nit boo xam ne si jóg naa di nopp ci yow.
Waaw.
Billaahi wallaahi dama lay jàpp. Amal gàllaaj bu la neex. Waaw.
Allahu akbar.
Nopp, képp koo xam ne si maa ngi jóg di la ko def, ndax nin koy defee laa man xam ko. Te jéggi kii, xam nga paaka mën nga ko yor léegi-léegi di def nii.
Waaw.
Di xiiti rek.
Waaw.
Léeg-léeg nga yor nii, boo dóoree ñaari yoon mu doog a jàll. Léeg-léeg ngay ñëw teg rek mu jàll. Man noob li ma ci yor damay teg rek mu jàll. Dama koy assuré.
Allahu akbar.
Bu dee tubaab na nekk ab benn nit a ma nasa masa jaaxal, te waa ji États-Unis la nekk, te ndaw si ab Nigérian la.
Allahu akbar.
Waa ji ndaw si rey ko sax naroon na ko def. Ndax tëddoon na hôpital. Kooku laa mas a jëflanteel pour ma yéeg ci kawam mu jafe.
Allahu akbar.
Te waajaa gëmut boppam sax, waaye kon ma yéeg ci kawam. Waaye gars yi dañ lay liggéeyloo pare di ragal.
Dem ba ci biir nga laaj ko lenn mu arrière.
Lu ci ne daa am prix. Loo may def loo ci àdduna, bu ma la waxee prix bi, boo ko mënee du ma ci boole ay wax yi wax naa noppi.
Sëñ Fallou, Ousmane Sonko ak Adji Sarr, dossier bi ci février bii ñu dugg 2023 incha Allah ci lañ koy close, kenn du ca waxati. Ñu àttee Sonko, bu fekkee mooy am dëgg ñu jox ko dëgg, bu fekkee dañ koy jox leneen ñu jox ko leneen. Adji Sarr bu dee mooy am dëgg ñu jox ko dëgg, bu dee du am dëgg ñu jox ko leneen. Mais dossier boobu nga jàpp ne mënta yëngalaat dëkk bi.
Adji Sarr, Sonko, Macky Sall, ñëpp laa ci yemale. Dama ne nan ñu may jàmm. Ñoom ñëpp laa ci yemale laa wax. Waaw, réew mi moom dina am jàmm. Réew mi képp ku koy tee am jàmm, yow doo am jàmm. Waaw.
Ñu ngi dugg ci at mu bees, doo may ay sarax?
Sarax bi may maye, président laay njëkk a may sarax. Mu wàcc ci ñi ci des. Képp kuy def sarax jamono jii, bu dee président na def ay nag, def ceeb yi weex. Waxoon naa ko ca camp Kaserne Samba ji ak camp kii, xaw ma nag def nañ ko, xaw ma defuñu ko. Waaw, ceeb bu weex boo xam si du xonq, yàpp bi lépp weex, ku koy saraxe na nga ko saraxe. Ñi ko mën a def ci xar nan ko def ci xar, ñi ko mën a def ci bëy nan ko def ci bëy, ñi ko mën a def ci ginaar def ko ci ginaar. Ku ci sa njaboot amoon problème sax na nga ko def. Ndax loolu at mu bees mi ñuy dugg, képp ku ko ci def da ngay gis sa yëf di neex. Te lii may wax, bu fekkee dama ko waxee sama bakkan wala ma waxee ko nit woo ma, lépp lu may wut ci àdduna Yàlla bu ma ko amati. Yàlla na lépp ruus. Waaw, ku ko def di nga ko gis. Waaw, ku ko gis di ku ko def rek di nga ko gis.
Xam nga li tax ma xam ne doo waxe bakkan? Fii ay borom xam-xam rek laa fi fekk sa kër gi. Jëmm yi ma fi fekk ñoom rek, kenn ku nekk mën naa tukkal àdduna ci lasraar. Te bu ñu ñëwee, wàccuwaay yu ñu lay jox, fonk gi ñu lay fonk, ku ci am kayfiyaat wala mbir moo xamante ni jaaxal na la, ci yow mi lay ñëw nga fajal ko ko. Sëñ Fall, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp ak képp ku ma ko yéene ak ku ma ko yéenewut. Ñëpp laa koy ñaanal jàmm. Man ku ma yéenewut jàmm sax, Yàlla nga am jàmm. Yàlla na ñëpp am, loolu laay ñaanal, ndax xam naa ku ma yéenewut jàmm doo nekk ci jàmm. Moo tax damay ñaanal ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Mbokk yi, jëmm ngi koo xamante ni Mën naa ne bëriwul ci àdduna bi, parce que jëmm joo xamante ni lim lay defal da la koy assuré, te lum la wax nam la ko waxee noonu lay amee. Li muy am bëriwul. Des fois nga dem ci sëriñ mu ñaanal ne la mën naa am mu am, moom na danaan la li ma lay ñaanal day am. Des fois nit ñoo mun la lebal naa la, demal soo amee fay, te leer na ko ne da ngay am. Kon kii borom xam-xam la. Mi ngi noonu yor béjjënu kooba bi. Sëriñ Fallou ñaan nee na ma waxtu wi ñu toll tembe, toll naa foo xamante ni maa ngi def di dindi. Ak numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp du ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.